أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
Yal na nga fi yàgg, yal na nga fi yàgg. Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di wax ji xam naa du gudd, ndax Cheikh Mountakha wax na naka jekk dañuy wax, waaye waxi tey jii foog naa ne mboolem wax ci mu wax moo ci gën a sori, moo ci gën a xóot, te lépp mel na lu jëm ci nun, waaye na ko kenn ku ne ni ko Moustapha mi waxee la ko ku ne jàppee soññee. Li mu wax léegi ne ndax nun lay wax wala boppam lay wax, lu am solo la, waaye lu mën di xew benn la, ndax bu fekkente ne lam gis ci boppam la séenu ci nun, moom la gisit ci nun, kon loolu lépp ak cant Yàlla la. Kon nag war nañ koo sant, war a santaat sëñ bi bu baax fan yi sant yi, te xam te dalal sunu xel ni mu koy waxee, te mat na ko bu baax a baax. Ginnaaw loolu maa ngi sant ci mbooloo mi, sant ñi nga xam ne itam ñooy jëwriñ yi. Sa wax na ma ko léegi, Cheikh Abdou Lahad moom ñun ñëpp xam nañ ne bis bi dafa daan nekk, waaye dafa xaw a am ngànt, mi ngi fi woon sax ci bëccëg. Cheikh moom mi ngi fii ànd ak ñun ci lépp, ànd ak jëwriñ yi nga xam ne itam ñëpp ñëw nañ. Moustapha wax na ci léegi bi muy tudd Cheikh ak Cheikh Abdou Lahad Muxtaar Diop. Foog naa ne lu mat a di wax la léeg-léeg, ndax lu ne itam la ko def, ndax mbooleem ñi nekk Italie seereel nañ ne am na ay at yoo xam ne nii mën naa ne dinaa fa am naa fa weer benn bi, daanaka am naa fa ñaari weer, te amut fenn fu may dem fu ma àndut ak moom. Li doy waar sax, ñu bari xaj na xamuñu ko, waaye baatu fédération bi sax moom moo ko jëkk wax. Xam ne kon loolu Yàlla barkeel na ko ginnaaw bi leen ko sëñ Moustapha digal, waaye baatu fédération bi ci sax moom loolu lépp rek bëgg woon taalibeeg moroom ja na muy soññantee ak jëf ja muy def bu ko Yàlla barkelee na muy soree. Ci biir waxtaan wi tey yaakaar naa ne am na ñaari yëf yu nga xam ne ak yeneen ak yeneen, waaye ñaari yëf yu nga xam ne foog naa ne wax taan ngeen ci bu baax a baax te mbokk ci liggéey bi, muy liggéeyu Maam Jaara bi, ndax war nañ cee gën a soññante ñi nga xam ne ñooy jëwriñi kër gi itam di waa daayira Minanul Baaqil Xadiim, kenn ku ne def ko sa yëfi bopp, kenn ku ne gën caa taxaw te xam ne mooy liggéey bi gën a mag, bi gën a rëy bu nga xam ne waa kër Cheikh Amadou Bachir yanu nañ ko ci pasteefu Cheikh Moustapha, gis gum gise woon liggéeyal Sëñ Touba, liggéeyal ko ci Maam Jaara, liggéeyal ci Cheikh Amadou Bachir, ba lu rëy loolu mu sos ko, te lu ko gën a rëy it, lu ko ëpp solo ci lislaam amut, lu ko ëpp solo ci yoon wi amut. Loolu Yàlla baaxee ko mu xalaate noonu, ñu nekk ci ak moom. Kon nag responsabilité boobu bàyyi na ko ñun ñëpp. Kon nag fu ñuy niñ koy defee ñëpp la war, taalibi yëpp la war, ndax Soxna Jaara taalibi yëpp ñoo ko war a njukkalal. Waaye nag ku xool, ku sa xel dem ci Cheikh Moustapha ak Moom mi nga xam ne Yàlla baaxee na ko boobu xalaat ak lam ca def, te nga aju ci Cheikh Ahmadou Bachir, aju ci moom, kon nag kenn ku ne war na koo def sa liggéeyu bopp. Xam naa ne waxtaan ngeen ci, te yaakaar naa ne lépp lu ci waay daan def itam, lépp lu ci waay daan taxawee, dana ko gën a taxawee. Beneen bi mooy waa kër Cheikh Ahmadou Bachir, jigéen ñi, yaakaar naa ne moom itam waxtaan wax ngeen ci. Xaj na daawuñ ci wax lu ci baree bari li may wax, waaye yéen ñëpp ñor na leen, ndax daawuñu daje fii benn yoon te ca ëllëg sa yoonu wax wut leen délégation bu dem ziar leen, jox leen addiye ji nga xam ne war ngeen leen ko jox, mu mel ne ji ngeen ñuy jox. Kon loolu xam ngeen li leen war ci ñoom, waaye lu ci ne rek ak fàttali la ci am solo, ndax mooy tax nit ki xelam bañ a faay, ndax jamono yu bari yi ñun ñëpp loolu jëruñ ñu di ko répété, ku ne xam na ne waa kër Cheikh Ahmadou Bachir lañ. Kon lépp ku yaakaar Cheikh Ahmadou Bachir ameel nga leen njukkal ci Cheikh Ahmadou Bachir. Kon nag war ngeen cee taxaw, kenn ku ne war na cee taxaw, ndax noo ci yem. Te itam mas naa koy wax, kenn ku ne sa njaboot xaj na ña ci gën a néew doole itam, yow ma moom njaboot ga boo doon ñoom ngay gën a yërëm, naa ne sax boo doon taxaw ñoom ngay gën a taxaw. Kon nag ku bëgg a liggéeyal Cheikh Ahmadou Bachir itam, noo mën def xalaat njabootam gu jigéen gi, ndax aajo woon nañ ko te yayoo nañ ko. Aajo gi sax yaakaar naa ne nii ngeen def bañ yëg ne yëg xam ne ci lañ bokk, xam ne xam ngeen ne ci lañ bokk, looloo sag booboo daanaka moo leen ci gën a ëppal solo. Kon nag loolu itam ñëpp xam ne ci liggéey bi la bokk. Naka jekk xañ na li ma waxoon, fédération yi ñoo ko daan génne ba tax léeg-léeg ñi ci nekk ci biir taalibe yi seen xel lu ci nekk lool, waaye at yi yëpp ñëpp xam ne ni ñi koy génne, waaye daaw lañ bëgg mboolem daayira yi, mboolem membre yi daayira yi, kenn ku ci ne xam ko, yëg ko, xam ne ci liggéey bi la bokk, ba tax nga di ko xalaataale. Loolu yaakaar naa ne itam waxtaan ngeen ci, muy lu bari njëriñ, lu am njëriñ lool, waa bàgg ci lool. Kon nag loolu itam ñaari point yooyu yaakaar naa ne waxtaan ngeen ci, te kenn ku ne itam xam naa ne da nga ci taxaw taxawiinu ëpp na nga ci daan taxawee. Te am solo rek mooy nii ndigal Cheikh Moustapha lii Cheikh Mountakha ba mu ñëwee ba tey yokk ko, dinu ci soññ muy àndandoo gi, dajaloo gi ngir Yàlla. Barkeelug lool dafay feeñ lool, ndax tey ren jii jàppoon naa ne ni yëf yi demee, ni jamono ji demee, yaakaaroon naa ne nit ñi duñ baree noona, waaye gis naa ne ci sama gis-gis ñi fi teew ren moo ëpp ña fa daan teew. Waaye loolu Pastef fa ko waral. Xam naa ne ak man ku doon seet ci man rek waralu ko, ndax bari na ñoo xam ne nii xëy na dañoo def lu ne, def nañ ko pour mën a màggal si, waaye Pastef ak seen yéene tax na la muy metti metti bàyyi nañ fa yeneen, tànn ñëw ci dëkku Sëñ Tuubaa bi ngir Sëñ Tuubaa. Kon nag loolu feeñ na ci mbooloo mi, feeñ ci jigéen ñi. Cheikh Mountakha sax seetlu na ko ci jigéen ñi. Waaye loolu lépp mooy te itam bis bi foog naa ne bañ ko gëjee wax yàgg na lool, waaye kenn ku ne def na ko ci sam xel ba nga xam ne saa yu jotee mu bàyyi ay soxlaam ñëw fi. Loolu mooy li am solo lool, bàgg ci lool, te mu yëg ko lool, ndax mooy ne it ñor gim leen ñor, bu leen ñorutoon ñu ci baree bari danañ ko faay, ndax kenn ku ne da ngay ñëw ak say soxla lu bari. Gannaaw màggali gi ñu ci baree bari war a doxi seeni soxla ci bokk yeeg yépp, waaye lii mooy ne amu ci kenn ku nga xam ne da nga ko faay, kenn ku ne def nga ko ci sam xel, boole ko ci sa programme, ba tax na di ko yëgle soxlaatu ko. Waaye loolu feeñ na ci, ndax mi ngi nii kenn ku ne boo ko fattutoon lool tey lii du demee noonu. Kon nag loolu tax nit ki moom boo koy fàttali te mu nekk ci xelam, loolu du fàttali. Loolu mooy lii seen tànk yi tey. Ñi daan ñëw ñëw nañ, am na ñeneen ñu ci dolli ko, am na bokki taalibe yoo am nañ yéene ñëw comme ni mu daan amee, Yàlla dogalu ko, waaye ñooñee itam feeñut, ndax ñeneen ñëw nañ seen place, waaw, ànd ak seeni yéene ñooña. Kon nag tubaarkàlla, loolu lépp mooy nuy xamal barkeelu waxee Ndigalal Cheikh Moustapha mi nga xam ne ci njëlbéen ko moo ko xalaat, moo nu ko digaloon, barke ba feeñ na ci, ndax mbooloo maa ngi yàqu waxtu wu ne, te kenn ku ne boo fi ñëwee xamee fi sa moroom mu nga xam ne, te loolu lu amoon solo la ci gis-gisam ci njariñal daje bi. Kenn ku ne boo ñëwee da nga fi ci xamee ak sa moroom moo xam ne ni xaj na xamoo ko woon, te ñu war a xamante loolu ndax noo bokk lépp. Kon nag loolu feeñ na ci muy góor muy jigéen, surtout léegi si niñ koy defee, nga xam ne yu ci bari dañu ànd ak seen njaboot, ànd ak gone yu ndaw yi, nga xam ne daanaka yu ci baree bari, waxuma la xamante bi ñuy xamal, waaye dañuy xam sax seen njabootu moroom. Loola moo doon barke bi Yàlla defoon ci waa kër Sëñ Tuubaa, ba nga xam ne bi ñu fi nekkee kenn ku ne xam nga ña nekk ci ga, kenn ku ne njaboot gañ fa am sax kenn ku ne xam, te loolu jaxasoo gaa ko waral. Kon nag comme ñoom la ñuy roy ci àndandoo ci jaxasoo, kon nag nañ xam ne loolu itam tàmbali na cee feeñ, te loolu lépp barkeb Sëñ Tuubaa la, barkeb Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo ñu ko digal. Kon nag noo ngi leen di santati bu baax a baax, di xalaat rek ñi nga xam ne lañ koy xalaat mooy kenn ku ne gën a soññu ca la ngay def. Waxi Cheikh Mountakha ji, ku ko dégg ku ne boo doon def 10 ba ngaa def 100 tey. Kon nag Yàlla na nu Yàlla dimbale ba nu mën a def 1000 bu fekkente ne 100 lan daan def, ndax te lépp jëm ci Sëñ Tuubaa, te lépp amul nangu nim nu ko waxee, te noonu lay amee. Kon nag nan sant Yàlla bi nu Yàlla booleeg ku mel ne moom, koo xam ne dara ñuru ko, te Yàlla yàgg noo booleeg ñu mel ni moom. Ndax Cheikh Moustapha xaj na mën naa am nit moom nit la, ba am nañu jaaxle woon, waaye mën naa am, waaye teewut Cheikh Mountakha ngi kenn yëgut dalul ak taalibe. Mooy royukaayu taalibe, maanaam taalibe yëpp. Loolu doy na waar, di taalibe Sëñ Tuubaa yi bari bari, yaakaar naa ne mooy royukaay bu njëkk bi. Loolu nag ku Yàlla xéewale, Yàlla xéewale nga mën a am ku mel noonu ci taalibe bi li ñuy bari bari, ak jamono ji li muy doy waar lépp bari moos ay gàllankoor ci ñëpp, ay yoo xam ne nii ay gàllankoor yi biir la ak yeneen ak yeneen. Nga am koo xam ne nii wóor na la ne lii junni junni taalibe yi nga xam ne junni Sëñ Tuubaa ñëpp xam nañ ko, bëggoon a mel ne moom, di roy ne moom. Li ci nekk rek mooy wax nañ ko sànq, nu fexe ba duñ ci jiitu ba yàgg muy dellu gannaaw. Kon nag nun nga xam ne Yàlla xéewale nu ñuy ak njabootam direct, kon nag nan fexe ba nga xam ne kenn duñu ci man ci Pastef boobu ak fu mën di jóge. Te loolu buñ góorgóorlu lool itam mën nañ ko daal di ñàkk, ndax ñi fas yéene jóg ànd ak moom di ko roy bari na lool, mën naa ne taalibe yépp la. Kon nag buñ xawee yaafus tuuti, mën naa am ñooña dañu raw ànd ak moom. Kon nag Yàlla nu ci Yàlla dimbale bu nu àgg foofu ba faaw. Moom ci boppam sax yërmaaneem tax na loolu duñ fa àgg ba faaw, ndax naka jekk wax nañu ko te waxaat nañu ko tey jii, bu fekkee ne demoon na itam dana geestu dellu si ni waxtu wu ne. Nga xam ne kon sant nañ Yàlla ba nga xam ne li mbooloo mi bari, ñi ko bëgg ànd ak moom, ñi ko bëgg a roy ñëpp bari nañ ci taalibe Pastef. Waaye kan sun xel dal ne même bu ñu yaafusee ak njàmbaaram ak Pastefam dana nu yóbbaale. Kon nag loolu lu mat a am solo la, lu nga xam ne war nañ ciy def xel teg taalibe bu ne, képp ku nga xam ne yaakaar nga Cheikh Abdou Bachir, xam ne naka jekk ak taalibe rek ko ñoroon, loolu la ko Yàlla fayee nitam ñu baax ñi nga xam ne dara soxlawuñ ko lu Sëñ Tuubaa, lu nekk ay taalibe. Fu waaye man di nekk rek yaa ngi jéem a roy ci ñoom taalibe. Tey bari na taalibe yi buñ leen kiyee ku nga xam ne xamu turu Cheikh Mountakha, loolu néew na lool muy arrivé ci yoonu murit te kurul xalif général bi. Te loolu fu ñu ko xamee du lenn, du lenn, du alal, du man-man, du lenn, du ak taalibe Pastef. Loolu la ku ne bëggoon, taalibe bu ne bëgg, Yàlla defal na ko ko. Kon nag alhamdulilah bi nga xam ne Yàlla boole na ak moom. Kon nan fas yéene rek mu nekk suñ royukaay, ni nga xam ne Yàlla baaxe nanu nu féeteeg moom, nanu Yàlla dimbale itam mu nekk sunu royukaay tem ànd ak nun ca loola, Yàlla nangul na ko. Jërë ngeen jëf, moo ngi leen di sant bu baax a baax. Yàlla def na mu daan amee ameeti na. Kon nag Yàlla na ko Sëñ Tuubaa nangul, te wóor na ma ne nangul nanu ko, ndax waxi Sëñ Muntaxaa ji doy na sëkk, moo tax kenn mënu ci woon a teg leneen, waaye rek soññante leen taalibe, mu fas yéene rek Kenn duñu ci raw. Moom nee na duñu raw ndax saa yu kii dellu siwaat nu, waaye nan xam loola, am jomi nu itam ànd ak moom ci loola. Loolu rek mooy li ci am solo. Jërë ngeen jëf, jazakumullahu anna xayran. Noonu Yàlla dajewaat ak jàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Kon ñu tàllal loxo yi ñaan.
Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Sëriñ bi, gannaaw bi ñu la nuyoo, ñu ngi jéggulu sax ci wax ba noppi ñu ciy tegaat benn baat.
Jëkk joxe seen bopp.
Jëkk joxe seen bopp.
Door a joxe lañ am.
Door a joxe nag la ñu am.
Kon daal di xam ne kon.
Kon nu daal di xam ne nag.
Loolu lépp ndamal Sëriñ Tuubaa la.
Loolu lépp day ndamul Sëriñ Tuubaa la.
Ci saayir rekk nag.
Ci saayir rekk nag.
Bokkul ak dara baatin.
Bokkul ak baatin ba nag dara.
Mën a joxe sa bopp.
Mën a joxe sa bopp.
Fab la nga am dolli ci.
Fab la nga am dolli ci.
Loolu nag wax dëgg Yàlla.
Ne loolu nag wax dëgg Yàlla.
Boobee rek la amoon.
Boobee rek la amoon.
Ku baax ka ñu sa ñamaand la.
Ku baax ka ak ñamaandalan rek.
Ci yoon woowu nag ngeen aw.
Yoon woowu ne ci ngeen aw.
Moo tax ma fonk addiya ji.
Moo tax mu fonk nag addiya ji.
Bi ñu liggéeyee jumaa ji ba noppi.
Bi ñu liggéeyee jumaa ji ba noppi.
Dama seet ay am ci gis gis yu bari.
Dafa seet gis ci yu bari.
Ma ne naa seet na ma koy defare.
Mu ne na seet na mu koy defare.
Na muy gën a mate.
Na muy gën a mate.
Ma ne ni may def.
Mu ne ni may def.
Naa sokk sàkk njot.
Naa sekk ak njot.
Njot gi nag mënut a yées.
Njot gi nag mënut a yées.
Ati Sëriñ Bachir.
Ati Sëriñ Basiiru.
Ci million.
Ci ay million.
Mu yomb Yàlla su barkib sëñ bi yombaloon. Sëriñ bi itam.
Sëriñ bi itam.
Gàttal nu boppam.
Gàttalal nu boppam.
Wommatal nu boppam.
Womatal nu boppam.
Loolu mooy sama ñaan.
Ne loolu rek mooy ñaanam.
Jërë ngeen jëf.
Kon nag ne jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf.
Yëg nañ taxawaay bu baax a baax.
Ne yëg nañ taxawaay bi de bu baax a baax.
Jigéen ñi kon.
Yéen góor ñee jigéen ñëpp rek. Waaw, waaw. Yéen jigéen ñi it mu ne mi ngi leen di beral ab nuyoo.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Ne mi ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Ci yitte ji ak taxawaay bi.
Ci seen yitte ak seen taxawaay.
Waaw, ngeen sa gën a góorgóorlu bu baax.
Nee na ngeen gën a góorgóorlu rek bu baax.
Te danaa di wax ne lu fi baax jigéen ñi.
Dana di wax ne moom lu fi baax rek jigéen ñi.
Ndax Sayyidatuna Mariama ma ca penku.
Ne Sayyidatu Mariama ma ca penku.
Am na ndam lu rëy.
Am na ndam lu rëy.
Turandoo bii ci Poroxaan itam.
Turandoom wi ci Poroxaan itam.
Am na ndam lu rëy.
Am na ndam lu rëy.
Kon ñooñu yéen xool leen ñooñu yéen.
Kon nag yéen day ne xool leen ñooñu rek.
Bu leen jombale seen bopp dara. Dara lu baax seen bopp.
Bu leen jombale dara seen bopp lu baax. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen, ñu ngi leen sant.
Ne jërë ngeen, sant leen bu baax. Jërëjëf. Waaye nekk na taala rek tey wax amin. Waaye nekk na taal tey wax amin. Waaye nekk na taal tey wax amin. Amin. Waaw. Amin. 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 Jërëjëf, tifli leen, tifli na, jërëjëf.